Ma nangul leen. Suñu borom nee na ngeen ñaan ma, ma nangul leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tamit ne addu'a huwa al ibada, nee na ñaan daal mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Waaw, ñaan googu ñu namm nag si waajal weeru koor, ban ñaan lañ ci namm? Ñaan bi nga xam ne mooy jëriñ pour nga waajalee ko weeru koor, day delluwaat tamit si ñetti façon. Ñetti façon si jiitu mooy du'aul abdi rabbahu an yuballighahu shahra ramadan, mooy jëmmi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu baaxe la ba nga fekkee li nga xam ne mooy jaamu Yàlla gi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jotal la weeru koor, mu jotal la ko. Muy ñaan ne allahumma ballighna ramadan, Yàlla yal nañ ñu jotal fekkelee ñu weeru koor. Kooku ñaan la goo xam ni asalafu saalix di suñu mag ñu jiitu ci diine ji, yaru ci keppaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daanañ seen xër àggoon na ci waajal weeru koor, daan ñaan lu toll ci 6 weer. Waxul comme ñun ñu koy defee, bàyyi ba mu des benn weer ñu commencé yëg ni weeru koor yi ngi ñëw. Ñoom déedéet, bu desee 6 weer ñoom ñu ngi commencé sentir ni jaamu Yàlla ku màgg mi ngi ñëw, bu jara waajal koo xam ni war ñoo sonn si ñaan Yàlla pour Yàlla may ñu fekkee weer boobu, jaamu Yàlla boobu. Kon ñoom bu desee 6 weer ak bu xaajalee rek wax nañ ñaan. Waaye tamit bu ñëwee ba ñu joxe ko ci anam gi mu gën a matee, noonu ñu toppaate tamit di ñaanal Yàlla pour Yàlla nangu leen. Kon dafa mel ni kon ñoom weeru koor du jub seen xel ñoom, ndax bu fekkee at bi 12 weer la, bu xaa 6 yi ñu ngi ñaan pour fekkee ko, bu ñëwee ba jàll ñu ngi ñaan 6 weer pour Yàlla nangu leen ko. Kon li muy tekk mooy kon ñoom seen dund yëpp ñu ngi ci diggante ñaan mu fekkee ak ñaan nangu, ñaan fekkee ak ñaan nangu. Kon loolu mbir la boo xam ni ngay gis ni am na soriwaay bu rëy bu nekk suñu diggante ñoom, si ñoom ni ñu daan waajalee ak ñoom ni ñuy waajalee. Waaye ala kulli xaalin loolu benn la si façon ñaani Yàlla may la nga mën a fekkee. Ñaareel bi mu ne du'aul abdi rabbahu an yuwaffiqahu fihi li saalixi al a'mal, fa yad'u rabbahu allahumma a'inna fihi ala alsiyaami walqiyaam wa ma tuhibbu min saalifi al a'mal. Mooy ginnaaw ba nga ñaanee pour Yàlla fekkeel la, loolu ak doyul, waaye da ngay ñaan Yàlla, Yàlla dëppale la ak jëf ju baax si boo fekkee. Yàlla dëppale la, defal la tawfiq si jëf ju baax, woor ko si anam bi mu gën a matee, def si ay jaamu Yàlla, xeetu julleeg, xeetu saraxeeg, xeetu dox mbokk ak xeetu leelek, maanaam jàng Qur'an, tudd Yàlla, wala mboolem xeeti jaamu Yàlla rek nga ñaan Yàlla dëppale la, defal la tawfiix ba nga mën koo màng si ay jëf yu baax. Ndax nit fekkee ne waaye jariñuwul, nit fekkee na waaye jariñu. Kon ñaan gi du ñaan bu fekkee rek jëmmi fekkee, waaye fekkee ba la muy jur moo tamit nit ki war na si góorgóorlu si di ko ñaan, mais fexe ba Yàlla dafa ko tawfiq ba mu màng weer bi si feesal ko si ay jëf yu baax yoo xam ni ay jaamu Yàlla. Aleykum salaam. Ñu wax naan allahumma a'inna fihi ala siyaam, yow Yàlla yaa na ñu dimbale si weer bi, si oor ko, si taxawee ko, ak lépp loo xam ne rek loo bëgg la te gërëm ko si ay jëf, ay jaamu Yàlla. Ñetteelu façon si ñaan bi nga xam ni nit ki dina ko ñaan mooy du'aul abdi rabbahu an yaj'alahu fihi min almutaqabbalin wa an yaxtima lahu bil itqi min anniran, fa yad'u rabbahu qailan allahumma ij'alna fi ramadana min almutaqabbalin waxtim lana bil itqi min anniran.
Mooy nga ñaan gannaaw ba nga xamee ne fekkee nga ñaan nga Yàlla may la nga fekkee, nga ñaan Yàlla defal la tawfiq, nga màng ko feesal ko si ay jaamu Yàlla. Ñetteelu ñaan bi mooy nga ñaan Yàlla, Yàlla nangul la coono yooyu ak effort yooyu ak jaamu Yàlla yooyu nga doon def si weer bi. Ndax rubba saimin laysa lahu min siyaami illa al juu wal atash. Bëri na, bëri aana koo xam ni kooram jëriñu si dara lu muy xiif rek ak mar, taxawaayam tamit coono ak métit, waaye amu si benn yoon. Kon ñu si Yàlla musal si yu mel noonu. Kon ñaan Yàlla subhaanahu wa taala effort yi ngay def, Yàlla daal la koy nangul. Yàlla boole la si ñi nga xam ni daf leen nangul ba pare, waaye boole la si ñi nga xam ni daf leen goreel si safara, daf leen goreel si safara, jéggalee seen bàkkaar yëpp, goreel leen si safara. Ñu wax naan yow Yàlla, yal nag ñu def si weeru koor nga boole ñu si ñi nga xam ni mooy ñi nga nangul. Allahumma ja'alna fihi min al mutaqabbalin. Yàlla, yal nag ñu boole si ñi nga nangul, waaye tamit yal nag ñu boole si ñi nga xam ni danga leen waxtim lana fihi aw waxtim lana bil itqi min an niran. Yàlla nga boole ñu si ñi nga xam ni danga leen a goreel ci sa safara. Kon loolu mooy cosaan bu njëkk bi si ni ñu waajale weeru koor mu aju si wàllu ñaan. Kon bu njëkk mooy ñaan Yàlla. Ñaan gi ñetti façon la: ñaan Yàlla fekkeloo la, ñaan Yàlla dëppale la ak jëf ju baax jooy def si weer bi, ñetteel bi ñaan Yàlla nangul la jëf jooju. Ñaareelu cosaan bi si ni ñuy waajalee weeru koor mooy istiqbaalu ramadan bin niyati alxaalisa ala amali alxayr, mooy waajal weeru koor si am yéene bu sell, yéene bu mucc si ay si jëf-jëf ju baax ci jëf yiw. Te loolu mooy jaam bi fexe ba boole xolam am yéene bu sell boo xam ni daal fas yéenaa yéene liggéey ci weer bi, jëf ci weer bi lépp loo xam ni attan na ko rek ci ay jëf yu baax. Waaw, nga am ci yéene bu sell. Waaw, du ma riirandoo, du ma def ngir ñu ne kat diw nangam, waaye yéene bu sell nga koy waajalee pour mën a taxawee li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi nga siy def. Kon lu mel noonu jëfu xol la, aajowul wax, aajowul wanewu, aajowul manifesté wu, waaye looy fas ci sa xol mu sellu lool, nga am yéene sellal say jaamu Yàlla yi ngay def yépp ci biir koor. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innamal a'maalu binniyaat, am jëf yépp ak wéram mi ngi aju ci li nga xam ne moom mooy yéene yi. Al imaam Ahmad rahimahullah daana wax doom ji Abdullah ne ko yaa Abdallah inwil xayr, del yéene yiw ak mbaax. Nee na fa innaka wa in lam taamalhu fa niyatul xayri laka amal. Nee na même la nga xam ne moom nga yéene ci yiw, Yàlla dafa dogal jëfoo ko, defoo ko, nee na jëmmi yéene bi nga yéene woon loolu jëf lay doon, la koy fay. Am jëmmi yéene yiw bi nga bëggoon def, même boo ko deful tamit, maanaam jëmmi yéene gi rek jëf la, jëmmi yéene gi rek jëf la, ndax jëfu xol la, te yéene woon nga def lu baax. Kon même boo ko deful da ngay am yoolu sa yéene boobu, ndax loolu jëf la. Yéene gi tamit, maanaam yéene bi ngay yéene pour sellal sa jëf si weeru koor, si jëf lu baax, moom tamit dafa nekk ñaari façon. Yéene boo xam ni bu global la, yéene boo xam ni daa ëmb lu bari bari, waaw. Am yéene boo xam ni bu détaillé la, boo xam ne danga ko farañ fàcc. Yéene boo xam ni yéene global la ak yéene boo xam ni booy farañ fàcce la. Yéene global bi mooy nga yéene bëril ci weer bi ci ay jëf yu baax, waaw. Nga yéene ci Yéene gu sell ne ah weer bi de fas yéene naa si yéene def si ay jëf yu baax yoo xam ne yu borom bi gërëm la. Waaw, kon boobu yéene la boo xam ne yéene global la. Beneen bi mooy yéene bi ngay détaillé, mooy façon yiw yooyu nga yéene am na si yoo xam ni moom nga gën a sawar, moom nga gën a jekk, yooyu nga yéene joxe ko si anam bu sell. Waaw, asalaamaaleykum. Lu mel ni koor, jëmmi koor gi, yéene woor woor bu mucc ayib bu sell. Lu mel ni taxaw bi ngay taxaw, yéene am taxawaay boo xam ne taxaw guddi yi si ay naafila, ay julli, yéene jàng bi ngay jàng alquran, yéene saraxe, leele, yéene rafetal. Kon yéene bu yaatu ci mboolem jëf ju baax ak yéene joo xam ni jëf yi gën a fés ci weeru koor. Xam ngeen ni weeru koor am na ay jëf yoo xam ne ñoo gën a fés, donte jaamu Yàlla yépp lañ soxla nit ki di ko ci def, ndax weer la boo xam ne bu barke la, bu bëri barke la, bu bëri yiw la, bu ñuy ful ay jëf la. Waaye am na ci ay jëf yoo xam ne nag moom moo gën a fés, moo gën a ràññeeku ci weeru koor. Lu mel ni jëmmi koor gi, lu mel ni julli, ba nga gis jàkk yi day fees. Gis ngay laaj naan waaw gars yi dañoo sawar ci julli gi, parce que weeru koor moo demee noonu, maanaam dafa bokk ci yu koy fésal, yu koy màndarga muy julli. Waaw, naafila jàkk yi fooroo mu dégg jàkk yi ñu ngi julli di naafila. Ni ki noonu tamit jàng Qur'an, ndax alquran dañu ko wàcce ci weer bi, moo tax dafa am relation ak moom, dafa am relation ak moom, ndax ci weer bi dañ ko wàcce, bal ci guddi yi nekk ci biir weer bi muy laylatul qadr, comme ni ko Yàlla waxee ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, waxaat tamit ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Kon benn ci guddi weer bi si lañ ko wàcc, kon moo tax dafay am relation ak weer bi. Moo tax bu jotee rek Quran ngay gis ni yittewoo bu ko julli ñi di yittewoo, boo xam ni day wuuteeg yeneen weer yi ñu koy sàgganee. Waaw, ni ko noonu tamit si wàllu leele ak joxe ñam, day ngay gis day daal di fés. Waaw, maanaam jaamu Yàlla leele ak jox ñi wooroon ñu dog, loolu tamit day fés si weeru koor, ndax weer bi moom moo làmboo loolu, ndax dafa nekk loo xam ni dafa ànd ak nit ki di soxla lu muy dogee, soxla lu muy xëddee, ndax comme dafay nekk koo xam ni dafay jaamoo Yàlla, bàyyi lekk bàyyi naan bëccëg gi yëpp, bu jant bi fenkee fajar ba ni jant bi di sowee, yooyu yëpp du lekk. Kon bu nga xamee ni heure bi mu war a dog jot na, dafay soxla lu mu lekk. Kon foofu def fa jaamu Yàlla leele dafay nekk loo xam ne dafay nekk lu placé wu foofu, lu ñu soxla foofu. Waaw, kon yii ay yéene la boo xam ne da nga koy yéene, yéene boo xam ne xaas la, yéene boo xam ne boo détaillé la, boo xam ne gannaaw ba nga yéenee màng weer bi si ay jëf yu baax, ay jëf yu baax, ay jaamu Yàlla. Waaye tamit beneen façon yéene mooy nga yéene nag ne am na ay jaamu Yàlla yoo xam ne nag moom nga si gën a góorgóorlu, nga xam ni weer bi daf ko laaj. Waaw, comme julli yeeg, comme jàng Qur'an beeg, comme li nga xam ne mooy leere ak rafetal. Kon loolu mooy ñaareel bi. Ginnaaw bu ñu jëlee li nga xam ne moom mooy ñaan ak détail bi si am, ñaareelu cosaan bi mooy yéene si ñaari détail, si ñaari xaaj yi. Ñetteelu cosaan bi mooy an yuhayyi al abdu nafsahu bi tabsiriha bi anna manfaata al amali fihi saalihan hiya li nafsi. Mooy jaam bi waajal boppam, xamal boppam ne kot coono yi muy daj ci bu weer bi ñëwee, effort yi muy def, jëf yu baax yi muy def, defalu ko kenn ku dul boppam, defalu ko kenn ku dul boppam. Moom moo si jëriñu, moom moo si jëriñu. Bu ko defee loolu dina ko pousser ba mu mën a màng lépp si lépp loo xam ne Yàlla yaatal na ko si moom, si xëcc ay fanam, dafa ko tawfiq, dafa ko kàttan ba mu fekkee weer bi.
Yooyu yëpp war na tax mu am ak wàccaay goo xam ne da koy waajal boppam, xam ni kat lii benn occasion la boo xam ni bu ma Yàlla mayaat sama dund, occasion boo xam ne Yàlla mayaat na ma ko sama dund pour mu mën a gën a yokkaat samay balance yu jëf yu baax, mu gën a diisal samay balance yu jëf yu baax. Waaw, sama jëf yi nga xam ni ëllëg dañ ko teg ci kaw balance bi, comme ni ko Yàlla waxee: man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Ku def ju baax sa bopp nga ko defal, ku ñaawal tamit sa bopp nga ñaawal rek. Waaye kon waaj gi muy waaj na xamal boppam ni waaj gi kat sama intérêt la. Waaw, jëf yi ma si jëf tamit si weeru koor bi sama intérêt la, man maa si jëriñu. Balaa kenn di jëriñu man maa njëkk a jëriñu. Maay jëriñu si koor gi, maay jëriñu si jàng Qur'an bi, maay jëriñu si taxaw yi may taxaw di julli, maay jëriñu si même bu fekkee leele gi muy leele am na keneen ko si jëriñu, waaye moom njëkk jëriñu ndax fay gi ko Yàlla di fay. Kon loolu day tax nga mbir mi oyof si yow, day tax nga sawar ne ah lii kat man maa si gañe, ndax bakkan dafa tàmm ne lépp loo xam ne gis na si njëriñam rek da si sawar. Kon war ngaa waajal sa bopp ne lii kat sama période la man, lii kat sama occasion la man. Comme ni nga xamee ni commerçant bi bu amee marché boo xam ne bu ñëpp soxla la, mu dem di ko uti, na mu say xëree di dajale lu bëri pour mën koo jaay, mën si am bénéfice yu bëri, lu mel noonu lay waajalee boppam du ko raw. Kat lii kat ah bu Yàlla defee ba ma fekkee ko kat, kon war naa si màng lu bëree bëri bëri, xam ne kat sama njariñ la, xam ne sama intérêt la. Ñeenteelu cosaan bi nga xam ne moom la ñu waajalee weeru koor mooy comme li mooy comme jotaa bi mel nii, mooy an yuhayyi nafsahu bi maarifati ahkaami siyaam, an yuhayyi nafsahu bi maarifati ahkaami asiyaam, mooy mu waajal boppam nag si xam ne ah jaamu Yàlla gi kat war naa xam atte yi nga xam ne moom la làmboo. Jaamu Yàlla gii nga xam ni ñaan naa Yàlla mu may ma fekkee ko, waaye tamit am naa yéene bu sell pour def ci ay jaamu Yàlla, am yéene bu sell pour def ci jaamu Yàlla yi gën a fës, waaye tamit jaamu Yàlla gii nga xam ni kat maa ngi waajal sama bopp, préparer sama bopp ne man rek xam naa lii yëpp sama intérêt la, sama njariñ la. Ah jaamu Yàlla gi kat kon war naa xam nag naka laa koy joxee nag balaa lu may def lépp di dem zéro. Naa xam àtte yi nga xam ni moom la làmboo, nga xam ni lu ma si arrivé rek dinaa xam sama diine lu ma si wax, sama diine lu ma si wax, ma defee jaamu Yàlla gi comme ni ko Yàlla bëggee, mu dëppoo sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme na mu waxee woon ni sallu kama raaytumuni usalli xudu anni manasikakum, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli, jël leen si man ni ngeen di ajee. Loolu tamit noonu lay valable si jaamu Yàlla yépp tamit. Jël leen si man ni ngeen di woore, jël leen si man ni ngeen di azaka, jël leen si man ni ngeen di saraxe, jël leen si man ni ngeen di mboolem xeetu jaamu Yàlla rek. Moom mi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon mu jàngale ko, si moom lañ koy jëlee. Waaw, si moom lañ koy jëlee. Kon nga fexe ba ni ngay wooree mu dëppoog li yonent bi saasam jàngale. Atte yi nga xam tamit moo la siy gaar tamit, nga fexe ba mu nekk loo xam ni nga xam ko, xam goo xam ni da nga xam la sa yonent bi saasam jàngale woon, nga daal di koy taxawee, nga daal di koy doxalee noonu. Moo tax moom la Yàlla di wax ni wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Amul kenn ku gën a rafet ak diine, gën a mat ak diine si koo xam ni dafa jébbal boppam borom bi subhanahu wa taala, jébbal boppam borom bi subhanahu wa taala, jaamu ko, du ko bokkaale kenn wala lenn, waaye nag ànd ak wa huwa muhsinun, mu rafetal nag jëf ga nag ba mu sellee pare nag ngir Yàlla, na fexe nag mu rafet nag. Nu muy rafetee mooy mu dëppoog jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, wa huwa muhsinun mooy ne dëppoog sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jàng bi ngay jàng mënu see ñàkk, du ci koor rek, waaye si bépp jaamu Yàlla boo xam ni yaa ngi si jublu alayhi salaam, bépp jaamu Yàlla boo xam ne yaa ngi si jublu rek, yaa ngi si dugg rek, war nga koo jàng ba xam Nan la ko sharia jàngalee, nan la ko tracé. Waaw, ndax diine ji, comme ni ko imam Buxaari waxee, baabun al ilmu qabla al qawli wal amal. Mu indi benn titre ci téeréem bi, mu ne bunta ngi nii de, mooy xam-xam muy jiitu wax, muy jiitu jëf, muy jiitu wax, muy jiitu jëf. Moo tax Yàlla ne ko faalam, yaa xamal, wax yonent dana ko xamal ba pare, wa sax fi soog a ñëw nag ci fin bi. Kon da ngay xam ba pare soog a jëf. Waaw, da ngay xam ba pare soog a jëf. Kon ñu baamu ko ci ni ñuy waajalee weeru koor. Ñeenti cosaan la. Cosaan bi jiitu mooy ñaan. Ñaan ay façon la. Ñaan Yàlla may la nga fekkee, ñaan Yàlla bu la Yàlla may nga fekkee, Yàlla dafa la tawféex nga mën see def ay jaamu Yàlla. Bu la Yàlla daf lay tawféex nga def si ay jaamu Yàlla, nga ñaan Yàlla, Yàlla boole la si ñi nga xam ni daf la ñu nangul seeni jaamu Yàlla. Ndax ñett yi bu si nekk si ñaan yi rek, benn mënul dem bàyyi morom bi. Mënoo ñaan Yàlla, Yàlla may la nga fekkee, léegi fekkee nga léegi, fekkee rek doyul de, fekkee rek doyul, ndax bay nañu fekkee ñoo xam ne jariñu wuñ. Kon fekkee rek doyul. Nga ñaan ko mu defal la tawféex ba ni mu la mayee nga fekkee, mu defal la tawféex ba nga màng ko si ay jëf yu baax, feesoo ko ay jëf yu baax. Loolu rek doyul tamit de, ndax mën nga fekkee def ay jëf yu baax ba pare te kenn nangulu la. Kon da ngay ñaan Yàlla mu nangul la, boole si ñu nangul. Nga jógee si fi ñaan boobu, nga ñëw si yéene. Yéene bi, yéene def jëf bépp jëf jaamu Yàlla rek, bépp yiw rek, amal yéene ni fasee naa ko def ngir Yàlla, sellal ko ngir Yàlla. Ak jëf yi nga xam ne moo gën a fës nag, moo gën a fës, gën si góorgóorlu, gën koo sellal tamit, si julli yeeg, si saraxe yeeg, si jàng Qur'an beeg yu mel noonu. Ñetteel bi, waajal sa bopp, xam ni ñaq jariñu la, ñaq jariñu. Waaw, li ngay ñaq nii yaa si jariñu. Comme ñaq jariñu la nag, nga fexe ba góorgóorlu ba lépp looy def rek nga bëril ko, ndax nga mën a jariñu lu gën a bëri. Ñeenteel bi mooy xam atte yi nga xam ni moom la jaamu Yàlla gi làmboo, muy ahkaamu siyaam, muy ahkaamu siyaam. Moo tax boo demee moment bi dangay gis ni borom xam-xam yu bari daanaka seen dars yeeg seen lépp ñu ko jëmale léegi si wàllu attee koor, ndax xam ni moment bi ñu toll nii loolu la jullit bi gën a yittewoo, loolu la gën a soxla. Ndax boo koy jàngal aj te fekk mi si jublu koor, nga koy jàngal njaay, jaay ak jënd fekk mi ngi jublu koor, loolu bokk si xekma, loolu bokk si xekma. Li xekma mooy la nga xam ni mooy jaamu Yàlla ga nekk si kanamam, mu koy dëdmal, mu xam àtte yooyu ba noppi soo ko xam leneen nag. Waaye di jàng leneen te yow li nga soxla mu taxaw xamoo ko, loolu bokkul ci xekma. Koor nag, nit mën na laajte mu ne, nit mën na laajte mu ne la moo tax, wala boog yan njariñ la koor am si wàllu waajal bi. Si wàllu waajal bi, ñeen dañ ci tudd lu jëm si wàllu tuub, wala maa dañ tudd wàllu tuub. Tuub bi boo gisee ñu tudd ko, tuub moom saa su ne rek jullit bi dafa war di tuub. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Maanaam tuub say bàkkaar moom saa su ne la, heure bu nekk la. Waaye boo gisee ñu koy tudd si weeru koor, di ko boole si ni ñu koy waajalee, ni ngay waajalee weeru koor bu tuub, mooy dañoo bëgg booy dugg si weeru koor nga fekk nga woyof ci ay bàkkaar, xam ni dara du la diisal, xam ni dara du la diisal si loo xam ni ay tilim tilim la wala ay taq-taq yoo xam ni amaan na nga ñëw ba weeru koor bi ñëw nga daal di koy àndaale ak moom, mu diisal la ba xañ la lu bari si ay yiw. Amaan na ngay làmboo ay bàkkaar yoo xam ni mën na laa xañ, bàkkaar yoo xam ne dafay xermaan nit ki, da koy àtt ñàkk, day dox digganteem ak yiw. Moo tax tuub boobu da ciy baax. Te mel ni da ngay sangu ba set, da ngay raxasu, nga xam ne da ngay oyof nag, sa xol daal di laab. Bu laabee rek day yomb pour mu dékku mbaax ak yiw. Ndax bu dee xol bi dafa fees dell ak ay lëndëm, Gis gann ak ay tilim, nga ñëw bëgg a dugg si weeru koor bi, mun na am benn fan ñaari fan da nga delluwaat sa nga neewoon. Waaw, day fekk yow sa xol moo waajul, maanaam da nga war def lavage comme ni ñu defee oto yi. Maanaam ñoom saabu xam nañ loolu, oto bu yàgg daw yàgg daw yàgg huile bi jaxasoo yëpp daal di diis gan. Ah, boo bëggee tukki fu sori, ah, faaw nga dem yóbbu ko gars yi lavé ko, changé huile bi, defal la huile bu bees, changé yooyu, nga xam ne dina mën a dékkuwaat, mën a dëgëraat, taxawaat ba nga xam ne loo nga voyage du ko daal di sonal. Comme moo tax wala maa di tudd lu bëri wàllu nga tuub dellu si Yàlla, tuub dellu si Yàlla ndax nga oyof pour mën a def li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla gi. Ndax wax naa ne jaamu Yàlla goo xam ne la dafay ànd ak yow weer, daf lay gunge weer. Kon kooku laaj na waajal, laaj na waajal. Moo tax léeg-léeg nga gis jàkkee yi buy soog a tàmbale, jàkkee day fees premier jour, deuxième jour, troisième jour, quatre, nga dem commencé six, sept, huit, fukki fan njëkkee rek gars yi mel ni dañoo démissionné ñoom. Waaw, mel ni dañoo wari. Maanaam gars yi doo bu doon am jàkk ju fees léegi mocce ngay am, ni muy gën a kiyee nag su muy gaaw di wàññeeku rek. Ñooñu li koy waral mooy ñàkk tàggatu gu mat la, ñàkk tàggatu moo koy waral. Maanaam waajuñ balaa ñu ñëw, dafa ñëw ñu dugg ak moom, dugg ak doole nag. Waaw, dugg ak doole. Te mbir boo si duggee doole moom booy génn doole ngay génnee rek. Waaw, kon tàggatu yi moo tax waajal bi mënu see ñàkk, waaye waajal bi mënu see ñàkk. Kon tuub dellu si Yàlla subhaanahu wa taala, rawatina àq yi nga xam ne nag tamit àq yi dox si diggante say jaamu Yàlla yi, yooyu tamit mën naa gàllankoor nit ki. Ndax xam ngeen ni même sa jaamu Yàlla gi bu nangoo, boo fekkee góorgóorlu bañ nangu la tamit, war nga koo sàmm aar ko, nga koo sàmm aar ko. Bu dul loolu mën nga koo ñàkki ëllëg. Moo tax Yonent bi sax di wax ni képp koo am lu mu tooñal mbokkam ci àdduna fii, ci deram wala ci alalam, wala ci lu mënti doon, ci ay àq yoo xam ne ko jalgati tooñ ko, nee na na fexe ba set si fii ci àdduna balaa ñu àgg fële àllaaxira. Ndax fii yomb na, bu dee alal goo ko yoreel jël alalam delloo ko, bu dee bagage bu des moom delloo ko, bu dee loo ko waxoon nga jéggalu ko. Alaa kulli xaal fii yomb na pour nga mën a set si tooñeef. Waaye moom xasee ba àgg fële nag moom nee na amul ay dërëm ak xaalis. Waaw, dafa nekk daal mooy yow da nga gën a am lu gën a cher foofu loo nga am mooy ay tiyaaba, ndax tiyaaba yu bëri mooy jàllee nit ki foofu. Kon moo fa moo nekk lu gën a cher foofu, mooy li nga xam tamit moo lay topp tamit, mooy say jëf yi nga doon def. Ndax alal gi yëpp bàyyi woon ko fii, gaa yi jëloon nañ ko miraas ko, kër yeeg oto yeeg yëpp yóbbaale woo ko woon, kon amul loo fay fekkaat. La ngay yóbbaale mooy jëf yu baax yi nga defoon ak ay bàkkaar, jëf yu baax ay bàkkaar, loolu ngay dekkiwaale. Léegi nag ña nga tooñoon noonu, fekkee ni fexewoo ba setal loolu ci àdduna, ku nekk day bëgg tiyaaba gu ko jàllale. Bu la gisee fekk da nga ko tooñoon, dalay kalaame: Yàlla kii tooñoon na ma, kii waxoon na ma nàngam, kii jëloon na si man nàngam, waaw, kon nag sama àq laay jël. Boobaa nag sa jëf yu baax yi nga xam ne moo nekk sa capital nag, mooy li gën a cher li nga yore, si la ñuy jël. Yàlla ko maandu la, si lay jël lu tolloog la nga yoreel ñooña, lu tolloog la nga yoreel ñooña, di leen jox, di leen fay. Kon da fekk indi nga julli, indi nga azaka, indi nga aj, indi nga koor, waaw, waaye ñu jël di fayaat. Kon buñ fayee ba fay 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 ba daanaka say tiyaaba jeex, li fi nekk mooy ñett mooy fi mën a nekk. Benn, nga Yàlla defal tawfeex nga yore tiyaaba yu bëree bëri bëri yoo xam ni la nga tooñ moom bëriwul, ñu comp si fay, te teewulaa dese lu bëri lu la mën a jàllale. Loolu benn la. Wala boog la nga am nga tiyaaba tamit yoo xam ni bëri na waaye àggul si comme bu njëkk ba, waaye fexe nga daal ba fay say bor, am nga loo dese tamit, donte bëriwul na waaye yaa ngi dese dara. Loolu tamit mën a nekk. Bi gën a danger nag mooy sa tooñ yu bëri lool ba say tiyaaba yi jot a am sax yëpp nag dugg na si biir, dugg na si biir tooñ yaag, xas yaag, jalgati yaag, dugg na foofu. Comme dugg na foofu nag, léegi yow li nga dese mooy ay bàkkaar rek.
Bu desee ay bakkaar mooy xam nga fa nga jëm.